Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Leetar yi 50.
Non, gars yi nag ñu ngi xool rek ndeysaan.
Alhamdulillahi alladi qaala fi kitaabi almuhkami: ya ayyuha alladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wasalaatu wassalaamu ala man xutiba bi wa innaka la ala xuluqin azim. Summa bi fastaqim kama umirta wa huwa alhaadi ila siraati almustaqim. Wa radiyallahu an alxatmi tijaani alladi awsa almuqaddamina wasaaya zaidatan ala wasaaya almuridina walwasilin. Amma baad, fa inni raadin li jamaati alakaabiri almuqaddamina muntasibina lana gaayata arrida, wa asal allah tabaraka wa taala an yatawalla anni mujazaatakum wa mukaafa'atakum fi ddaarayni bifadlihi. Summa inni usikum wasiyata muhibbin mushfiqin naasixin lillahi, wa hiya an taqumu jamian ala saaqi ljiddi fi irshaadi alixwaan wa munaasaxatihim fi ddiini waltariqi daiman bacda tabdi'ati anfusihim, wa hiya an laa ya'muru bi cheyin illa bacda an yasbaqu ilayh, wala yasjuru an cheyin illa bacda an yanzajiru anhu, wala yatakaasalu fa yadilla bihim jamcun kabir. Wala shay'a adarra bilcaamati min zallaati alakaabiri, saamaxana allahu wa iyaahum, wala yaqtacu alwasla baynahum wa bayna qudwatihim fa yanqatic bidalika almadad anhum wa an atbaacihim. Wa kullu kabirin fi maxallin falyulaazim alzaawiya fi alawqaati alxamsa wa fi almasaai lilwazifati walaw kaana waxdahu, fa in facala fala jarama an yuqayida allahu lahu man yakunu macahu bixawli llahi wa quwwatihi. Wa suunu asraarakum walaw al asraar almutacalliqatu biddunya, fa innahu man katama sirrahu malaka amrah. Wa laazimu sabra walrida bilmaqduuri, tahaadu taxaabu tadaawaru fi llahi wa tajaalasuu fi llahi wa tabaadalu walzamu xidmata almashaayix wa mahabbatahum, fa innahum yaquluuna man istaxdamnaahu qaddamnaahu. Wala taqaatacuu wala tadaabaruu wala taxaasaduu wala tabaagadu wa kunuu cibaadallahi ixwaana. Wa ala kulli kabirin fi madinatin kasura fiha alixwaan an yabni zaawiyatan tuwaafiqu xaalahu wa xaala baladihi wa yaqumu fi tacmiiriha bisalawat alxams yaummu fiha aw yuwalli imaaman fiha yusalli bihim, wala yataxallafu huwa aydan an salaati fiha. Wa in kaana yumkinu an yajcala kullu kabirin aminan li zaawiyatihi ida ataa zamanu almaysarati, yajmacu alaxbaabu bacda kulli dikrin yowm aljumca frankan aw kullun ala qadri taaqatihi litastaciinuu bidalika ala masalixi zaawiya kalfurshi wa naxwi dalik. Faqad azintu lakum fi dalika wa amartukum bihi. Wa iyaakum altawagula fi ma yaxuudu fihi alcaamatu min alicraad ictiraadi ala Allahi fi ma jarat bihi almaqaadiru, wala tusii'u zanna billahi wala bicibaadihi wala biddahri, fa inna Allaha huwa addahr, la farqa fi dalika bayna ma mada wa ma sayati. Wa aksiru min alwuquf bi baabi llahi bidducaai li anfusikum wa li axbaabikum wa li xaasati alcibaadi wa caammatihim. Wa alaykum biliksaari min salaati alfatixi, aqallu ma ala waxidin minkum ma'shara alakaabiri 6000 sabaxan wa mislu dalika masaan, wa aqallu nawafilikum 50 rakcatan bayna alyawm wallayla. Wa alaykum bi 100 min salaati alfatixi hadiyatan li mawlana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, wa 1000 ya latif sabaxan wa masaan. Wa alaykum bi 200 min salaati alfatixi kulla laylati jumca. Wa alaykum bisadaqati walaw xubzatan kulla yawmin aw aqalla aw akthara. Wa alaykum bi tacdimi shurafaa'i wa ahli llahi wa awliyaa'i walmashaayix walulamaa wa talabati alilm. Wa alaykum bi tacdimi kulli man qaddamahu shaykhukum, fa inna dalika min tacdimihi, wa tacdimu al-ashyaaxi min tacdimi llahi, wa fi dalika fawzu daarayn. Wa abshiruu, fa inna Allaha qaala fi kitaabihi: walanabluwannakum bi shay'in min alxawfi waljuu'i wa naqsin min alamwaali wal anfusi walthamarati wa bashiri alsaabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, ulaika alayhim salawaatu min rabbihim wa rahmatun wa ulaika hum muhtadun. Fala'alla naqsu thamarati axiru albalaya almutaraddifa fi hadihi sinin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa taawanu fi kulli ma qasadtu. Nusxatan li waladihi wa sinwi Abi Bakrin wa lima Abdu wa axihi wa li Xaaj Muhammad Zeynab wa li Amin Soxna wa li Muhammad Amin Ñas wa Mahmoud Diop wa li Malik Fall wa li Malik Ndaw wa li Ali Lo wa li Ahmad Thiam wa li Malik Sow wa li Muhammad Bitey wa li Ibrahim Bitey wa li Xaaj Muaz wa Salum wa li Biran Thiam wa li Cheikh Fay wa li Daouda Seck wa li Xaaj Bitey wa li Abdou Ñas ala xasabi ma jaada laka alwaqtu fi summa al amsalu fal amsal. Hada wa laka nusxatun wa li Cheikh Omar Ousmane Ndiaye wa li Ibra Fall wa lil ixwa Mahmoud wal Haadi wa Shafii wa salaam. Wa kataba Ibrahima ibn Xaaj Abdullahi Tijaani. Tey ci leetar yi dénkaane yi, bàyyi ngi tàmbali leetar bi sant Yàlla mi nga xam ne moo wax ci téeréem bi mu xereñee muy Alquran ne: yéen ñi gëm Yàlla, bu ngeen dimbalee Yàlla, Yàlla dimbale leen, saxal seeni ndëggu. Dimbale Yàlla mooy nekk ci li Yàlla bëgg. Yàlla soxlawul ndimbal ndax lottut ci dara, waaye dimbale ko mooy def li mu bëgg. Dimbale diineem ci dimbale ko la, dimbale saalixiin yi ci dimbale Yàlla la bokk, Dimbale dëgg ci dimbale Yàlla la bokk. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Yàlla waxee na ak moom ne ko yaa ngi ci jikko ju rafet, wax ak moom ba tey ne ko jubal comme ni la ko Yàlla digalee. Te rod na ci asar yonent sallallahu alayhi wasallam wax ne suratu Hud ak mbokkam yi ñoo màggatloo, ndax ci la ko Yàlla waxee ne jubal comme ni la ko Yàlla digalee. Yonent boobu nga xam ne mooy jubale jëm ci siraat mustaqim, mu ngi ñaan ngërmande Yàlla nekk ci xatmi Tijaani radiyallahu anhu mi nga xam ne dénk na muqaddam yi dénkaane yu ëpp yim dénk taalibe yi ak way àgg ñi. Gannaaw loolu bàyyi mu ne maa ngi gërëm naa mboolooy muqaddam yi ñi nga xam ne ñi ngi askan ci man dayob ngërmaande. Maa ngi ñaan Yàlla tabaraka wa taala mu méngoo ma ci fayal ma leen ci àddina ak ci alaxira ci ngëneelam. Gannaaw loolu maa ngi leen dénk dénkaane ku leen bëgg, ku leen yërëm, kuy laaya biir ngir Yàlla ci Yàlla, mooy ñëpp taxaw temm waggu ci muqaddam yi lay wax noonu, nañ waggu ci jubal nit ñi ak di leen laaya biir ci diine ak ci tariqa bi, gannaaw buñ jiitalee seen bopp, bañ a digle dara lu may jiitu nañ ci, bañ a tere dara lu may banañ ko, bañ a tañ, bañ a tayal, ndax buñ tayalee mbooloo mu bari mën nañoo réeree ci ñoom. Te mu ne amul lu gën a mën a lor amatu naas yi rëccig ndëggu mag ñi, kilifa yi, maanaam ñi nekk ci yoon seen juumte dafay juumloo ñu bari. Yal na Yàlla jéggal leen. Mu ne te tim muqaddam yi buñ dagg taalibe yi walis ki nga xam ne mooy seen sëriñ bi, maanaam na leen teg ci yoon, waaye bu mu leen dox seen digganteeg àgg ci sëriñ bi. Bu boobaa mu dagg seen loolu, dagg seeni tëbb ak seeni tëbb yi way topp. Mu ne képp ku ci nekk mag, maanaam kilifa muqaddam ci barab, na taqoo zaawiya bi ci waxtu yu juróom ak ci ngoon ngir wazifa, donte moom kenn moo nekk. Donte moom kenn moo nekk, na taqoo zaawiya bi di fa wazifa, donte moom kenn la. Mu ne Yàlla dana ko màngal ay nit yoo xam ne nii ñooy ñëw ànd ak moom pour jàng wazifa woowu. Maanaam bu wax rek ne man kenn rek laa, buy moom kenn sax na toog ci zaawiya bi, Yàlla dana ko indi ay nit ñoo xam ne ñooy ànd ak moom ci kàttan Yàlla ak dooleem. Bàyyi na na ngeen nëbbu seeni mbóot, donte mbóot yi nga xam ne dafa aju ci àddina la, ndax ku nëbbu mbóotam moom mbiram. Na ngeen taqoo muñ ak gërëm dogal Yàlla yi tabaraka wa taala. Na ngeen addiyalante ndax ngeen bëggante. Xadis yonent bi la sallallahu alayhi wasallam, yonent bi mooy ne na ngeen di joxante ndax ngeen bëggante, tahaadu taxaabu, ndax nit ku koy jox lu mu bëgg rek bu yàggee mu bëgg la, te bëggante ci diine ji la bokk. Na ngeen ziyaarante ngir Yàlla, na ngeen jékkiyaale ci Yàlla, na ngeen joxalante seeni alal ngir Yàlla, na ngeen taqoo xidma sëriñ si ak bëgg leen, ndax ñoom dañuy wax ne man istaxdamnaahu qaddamnaahu, képp kuñ jëfandikoo rek, kuñ liggéeyloo rek dañ la jiital. Bu leen daggante, bu leen yëdduwante, bu leen bañante, bu leen xañaanante, bu leen bañante. Na ngeen nekk yéen jaamu Yàlla yi, nekk di ay mbokk. Xadis yonent bi la sallallahu alayhi wasallam. War na ci képp mu ne kilifa bu nekk ci dëkk boo xam ne mbokk yi dañ faa bëri, mu tabax zaawiya boo xam ne dana méngoog seen xaal, méngoog xaali waa dëkk bi. Moom it mu jukk bokk ci ñi koy dundal suba ci julli juróom benn mu fay jiite, wala mu jël ilimaan boo xam ne moo koy jiital, muy jiite mbooloo mi, waaye moom tim loolu bu mu tax mu ñàkk a teew, bu mu fàddu di fa julli ànd ak ñoom. Bu fekkee ne mën nañ, bépp kilifa boo xam ne yaa ngi ci dëkk, nga jël maanaam zaawiya bu nekk am amin, mooy mu am trésorier boo xam ne mooy garder alal yi. Waxtu woo xamee ne nit ñi ñëw nañ ci waxtu yombal, ku nekk def dara, maanaam comme muy Sénégal, xam nga xam ne nit ñi dañ doon aju ci teret, bu teret bi amee ku nekk génnee dara def, dégg nga, donte benn franc la ajjuma ju jot, wala ku nekk ci kem lim man, ngir ñi koy dimbandikoo ci lépp loo xam ne moom mooy maslaha zaawiya bi. Ni ki buñ buggee lal dara, bu jumaa ji soxlaa dara, bu soxlaa làmp ak lu mel noonu demet. Bàyyi na leen, digal naa leen loolu yëpp, may naa leen ci ndigal. Na ngeen moytandiku Di soroxlu, di dugg ci li nga xam ne amatu naas yi ci lañ nekk, maanaam di gaaral Yàlla ci dogal yi. Maanaam am ñoo xam ne nii bu Yàlla dogalee sax ñu commencé wax ne waaw, ah, Yàlla lu tax may teg nangam, Yàlla daal nii man yi may def yëpp ba pare Yàlla teg ma lii. Boobaa mooy jaam bi dafa foog ne moom xeyoon na dara ci Yàlla. Loolu ci ñàkk xam Yàlla rek la bokk. Bàyyi ne bu leen ñaawal seen njortu ci Yàlla, bu leen ñaawal njortu ci jaamu Yàlla yi, bu leen ñaaw njortu ci jamono tim, ndax Yàlla mooy jamono. Yàlla moo ko wax, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bu leen saaga jamono, fa inna Allaha huwa dahr, bu leen saaga jamono ndax Yàlla mooy jamono, ndax li xew ci jamono Yàlla rek ko def ci jamono. Bàyyi na nag amul benn fasant ko ci jamono ji passé wala jamono ji ñëw. Na ngeen bëril taxaw ci buntu Yàlla, maanaam taxaw di toroxlu ci buntu Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaanal seen bopp, di ñaanal seen soppe, di ñaanal xaasatu jaam yi, di ñaanal amatu jaam yi itam. Mu ne na ngeen bëril salaatul fatixi. Lu gën a ndaw nag lu war ci kenn ci yéen mag ñi, 6000 ci suba, 6000 ci ngoon. Lu gën a ndaw ci seeni naafile it na nekk ne 50 rakk ci bés. Loolu mooy gannaaw boo xamee ne nit ki dafa taqoo julli juróom, muy 17 rakk, boo boolee loolu ak maanaam ñaar rakk yi ngay julli njëkk tusubaar ak gannaaw tusubaar ak njëkk tàkkusaan ak juróom gannaaw ak gannaaw timis ak sa safaak witar 13 rakk, boo ko boolee da ngay daf lay ak kii rakkaay fay nange, maanaam julli yoor yoor ak rakkaay suba yi, boo ko boolee daf lay jox 50 rakk. Waaye feneen bàyyi nga koy dénkaane ne na ngeen ko def min gayri qahri nafsi alayha, ci lu duur ngeen ci maanaam not seen bakkan ci loolu, maanaam lu ngi ci man rek nga def ko. Na ngeen taqoo 100 salaatul fatihi yoo xam ne da ngeen koy addiyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak 1000 yaa latif suba ngoon. Loolu xam nga bokk na ci li Cheikh Ahmed Tidiane doon digale, li jëlbil xayraati wa dafil madaraati. Suba ngoon da ngay jàng salaatul fatihi 100 yoon, addiyal ko yonent bi, jàng yaa latif 1000 yoon. Loolu ba tey ku ko mënee taqoo nga koy def. Waxtu boo jaam bi amee soxla sax bu gaar, mën nga ko def semaine gannaaw julli bu nekk. Loolu moom it luñ jarab la. Mu ne tim ngeen di def 200 salaatul fatihi guddig àjjuma bu nekk. Na ngeen di saraxe doonte benn mburu la bët bu set, wala lu ko gën a ndaw wala lu ko gën a bëri. Na ngeen màggal shérif yi, na ngeen màggal ñooñ Yàlla, na ngeen màggal wàllu Yàlla yi, na ngeen màggal sëriñ si, na ngeen màggal borom xam-xam yi, na ngeen màggal jàngkati xam-xam yi, na ngeen màggal képp koo xam ne seen sëriñ jiital na ko, ndax màggal ko ci màggal sëriñ bi la bokk, te màggal sëriñ si ci màggal Yàlla la bokk, te màggal Yàlla ci la texe àddina ak àllaaxira nekk. Bàyyi ne leen na ngeen bég nag, ndax Yàllaa ngi wax ci téereem bi daa leen nattu ci ragal noon yi ak xiif ak wàññeeku alal, wàññeeku bakkan, wàññeeku meññet. Boobaa bégalal ñooy muñ yi nga xam ne bu leen nattu jotee dañu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, ne ñooñu yërmande Yàlla ak julli Yàlla mu ngi ci ñoom, te ñooy ñi jub ñi. Xam naa jamono jooju dafa fekkoon jafe-jafe yi toftaloo. Bàyyi ne gis nga ne alquran balaa ya ma natt yooyu mu doon tudd, fa mu ci mujjee mooy wàññeeku meññet, maanaam dem ba maral am, dégg nga. Mu ne nag wàññeeku meññet mën naa am mooy mujjëg natt yooyu nga xam ne mu ngi doon toftalante ci xat yooyu bi muy bind lii, ne comme àgg nañ foofu mooy ne jeex na. Gannaaw loolu sant Yàlla, ne na ngeen dimbalante ci lépp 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 lu ngeen jublu, na ngeen ci dimbalante benn la seeni kàddu, ndax mbooloo yërmande la, fasantikoo mbugal la. Mu ne maa ngi ñaan Yàlla mu méngoo leen, méngoo moom mi nga xam ne moom mooy méngoo saalihiin wa salaam. Mu ne ko bind mooy ku leen buggu, ku leen di laaya biir, Ibrahima na Xaay Abdullahi Tijaani ci Koosi. Gannaaw gi la ne yow sama doom Ali Cissé, na nga ci bind copie tur yooyu nga gis mu tudd yëpp. Ku nekk la wax ne Seydi Ali na bind, ku nekk na jox copie, ku nekk na la ci bindal copie. Nga boobu bu doon léegi nga xam ne benn ngay dugal rek mu photo la yëpp, ñoo tax ñoom bind nañ ba bëgg a dee.